أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Di gannaaw ba ñu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo yoyoo ñu di ko jaamu, moom rek mooy ki wéet ci ak nguuram, moom mi nga xam ne moo dig ñi nga xam ne dañoo jàpp seen diine ca mooy ca, wax ne gaa yooyu kat dig na leen ndimbal ak jàppale. Wax ne gaa yi nga xam ne bu ma leen jàppandalee ñu ci kaw suuf ñuy taxawal julli, di génne azaka, di digle lu baax, di tere lu bon, ñooñee ñoo amee mujj gu rafet. Di julli ci Yonent bi nga xam ne moo wax ne képp ku dund ci yéen dana gis ak wuute bu bari, ku dund ci yéen dana gis ak wuute bu bari, waaye bu ngeen ci àggee, maa ngi leen di dénk sama sunna, te mooy sunna sama xulafaa ur-raasidiin yi. Ni ngeen mooy, bu ngeen ci àggee, ni ngeen mooy seen diine ci seeni ruug seen. Te kenn ku ne xam ne ci jamono jooju lañ toll. Mbokki jullit yi, ñu xam ne jamono ji ñuy dund mooy jamono joo xam ne diine dara des ca ludul aw tur kepp, maanaam ay jukko dara des ca ludul ay tur kepp. Te it ànd ak mel ne ay jullit dañ fay nekkul, te jullit ñi ñu ngi bari lool fii masariqil ardi wa magharibiha. Ànd ak nag tey lañu gën a doyadi, tey lañu gën a am ak néew doole. Te sunu Boroom ànd ak nag xam nañ ne sunu Boroom dig na ñi nga xam ne dañuy jàpp seen diine mooy ca ba dara du leen ko tax a soppiloo. Ñooñu sunu Boroom ne leen duma sànq seen yoon. Walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudii'u ajra al muhsinin. Te it xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bada al islaamu gariba wa sa yaudu gariba, fa tuuba lil guraba. Lislaam daa tàmbali ci tumranke, waaye dana delluwaat ci tumranke boobu. Waaye nag nee na texe ñeel ne képp ku nangoo tumranke ànd ak lislaam, ku nangoo tumranke ànd ak lislaam. Mbokk yi, ñi nangoo tumranke ànd ak lislaam ñu néew la. Kuréel boo ci dee, bu dee 10 la, juróom-ñett ña noo nangoo tumranke ànd ak lislaam. Tumranke ànd ak lislaam mi ngi tàmbalee ci ñu nangoo sa alal ngir Yàlla nga muñ ko, ñu tooñ la ngir Yàlla nga muñ ko, ba ci xew-xew yooyu ñu doon dégg ci sëñ boobee nga xam ne moom la ñu bëggoon a solal mbubum góor jigéen bi, te mu bañ ko, ak ñu bëgg ko cee teg ay daan. Loolu bañ googu mu ko bañ mi ngi tàmbalee ci tumuraanke ngir Yàlla. Maanaam li fekk xam ne ne diineem bëggut loola, moo du ko def ngir Yàlla. Inna la nansuru rusulana walladina amanu wa yawma yaqumu l-ashhad. Suñu Boroom dafa giiñ ne képp ku nangoo ànd ak man, nangu maa dundal sama diine ji ma wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangoo bokk ci samay gaay, ñooñee dinaa leen jàppale, dinaa leen dimbali ak fu man di nekk. Waaye xam nañ ne tumuraanke googa lislaam tàmbale woon, fi mu nekk nii fi lañu toll. Mu mel ne la Sëñ Tuubaa waxoon: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddid. Diine ju dul diine lislaam, ku ko indi ca kanam sunu Borom, sunu Borom du la faale. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu mel ne boo gisee suñu réew yi ak ci jafe-jafe yi ñu nekk fan yi, di rey ay bakkan te di ko tay, ñenn ñi di agressé ay nit te di ko tay, ñenn ñi ñi nga xam ne ñoom la seeni loxo nekk ci sunu kilifteef nekk ci ñoom, kenn ku ne def maktuuful ayib ba nga xam ne dernier moment kenn ku ne toog di tàmbalee wax, day mel Ne li des rek mooy la Sëñ Tuubaa waxoon, maanaam ngëm Yàlla bu sax dëgg daa manqué ci xol yi lool, moo tax lu bari di am. Te Sëñ Tuubaa waxoon ne diine ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy gëm Yàlla. Te waxoon ne li mu wax ne awwaluha duunam tiral imaanu wa man xawaa jaahu l amaanu. Ngëm Yàlla kum nekk sa xol, Sëñ Tuubaa nee na faw nga am sécurité. Kon insécurité bi nga xam ne moo xew ci réew mi, ñenn ñi kenn ñemewu ca denc sa alal fu soriwul, wala nga yor ab saak, wala nga yor ak jur, wala laneen ak laneen, kenn ñemewu ko léegi, ngir gis nañ ne réew mi amatul sécurité, te ñi yor sécurité bi waroon koo waggar xamuñu responsabilité yi ni am, yi ni amee, xamuñu. Mbokk yi, koo xam ne dangaa jiite am réew, war ngaa xoolaat doxalinu Seydina Umar ibnul Xattaab. Moom daa wax ne man Umar ibnul Xattaab jàpp naa ne maanaam daa bañ a nekk ca gën a fa gën a sori ca penk, bu fa kasaloo ëllëg yowmal xiyaam sunu borom taxawal ma ne ma: Omar, loo xoole ba kii di fa kasal? Nga yor ay bakkan yoo xam ne population bu rëy a rëy la, boo xam ne toll nañ ci 17 millions wala lu ko jege, te maanaam garaawaal yi yépp ngay dégg, lu tax nga génn wax? Même opposition bi nga xam ne ñoom ñooy opposé wu, mbokk yi, bu ñu dara yóbbaale, ñoom li leen ñor rek mooy la ñu nekk, la ñuy dund képp moo leen ñor. Kenn ku ci génn koo xam ne day défendre ngir réew mi, ngir défendre ngir bakkani réew mi, amul. Ñoom ñëpp kenn ku ne la ngay défendre rek mooy sa jëmmi bopp, sa parti bopp. Barki démb bi ñu delloo kenn ci seen liste yi, ñoom ñëpp dañoo génn di wax. Te tey ñu ngi nii, ñu ngi masaw ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu ca Tiwaawan, muy gone yooyu, kenn ci ñoom génnul ci wax. Dem ba nga xam ne dernier moment ngay doog di génn di wax ak nit ñi ak di soppi ay doxalin. Bu yàgg bu yàgg la waroon. Mbokk yi, jamono jii ñuy dund, yonent bi waxoon na ko, nee na jamono jii kii dund diineem dafa mel ne koo ñëpp xalu sawara. Xalu sawara ni mu méttee. Mbokk, yonent bi nee na jamono jii kuy dund diine dangaa mel ne ku ñëpp xalu sawara, ndax ñiti diine yi dañuy toroxal, ñiti politiciens yi ñoom ñoo nekk ci kaw. Ku ci jaar ba nekk ci ak tarxiis, ku ci def ci ñoom, ñu daal lay génne. Bu la waroon a tëj, dañ lay génne ci bu gaaw, def ko attay bukki benn nduur nduur ñaar, comme nu ñu ko waxee, def ko atte boobu. Te loolu lu jaaduwul la. Képp koo xam ne da ngaa atte atte benn boo xam ne dañ cay jeng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ca kër sawar la. Te bari na ci yooyu ñuy jeng, te lépp ñu ngi koy jëmale ci wàllu diine. Yonent bi waxoon na ne jamono jii nit dana xëy di ab julli, gont di ab yéefar. Nit xëy di ab jullit xaqan, gont di ab yéefar. Nit gont di ab jullit xaqan, xëy di ab yéefar. Changement yu gaaw a gaaw gis nañ ko fi ñun ñëpp, bu ñuy topp réseaux sociaux yi ak internet bi, gis nañ ko. Dañuy jël 100 million, loolu moo xew ci réew, wala lu ko ëpp, jënd la nga yàq nit. Loolu mooy jaay si diine. Yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya. Kenn ci yéen jaay diineem ci lu gën a ñàkk solo, jël millions yu bari jox la ko, na la yàqal diw, nga yàq, da ngay wax lépp dara amu ci. Yow nga bëgg alal, mbokk moomu ñu rayoon ci bu yàggut, soxna soosu nga xam ne bëgg ngénte donc tax nga jël ci bakkanam, jël alalam, jël bakkanam ngir bëgg a ngénte. Loolu mooy wane ne jukko yu yàqu, waaye mi ngi tàmbalee ca kaw. Mbokk yi, gouvernement bi bu jubut, raaya yi du jub, population bi du mën a jub. Yàlla fa muy tàmbalee mooy fa sa kaw lay tàmbalee. Omar ibn Abdul Aziz fii la fi nekkoon, jiite ab gouvernement, waaye gisoo ak njubam ca la ko Yàlla dimbalee, till sax du lekk ab gàtt ci àll bi. Daa jub. Mbokk yi, ñii nag dañoo jub.
Moo tax lu bari li ñu dal mu dal ñu. Te yonent bi nee na woon jamono ji buñ ci tollee, alal ju baax ju lew ju gën yor say gàtt dem ca àll ba nekk fa di jaamu Yàlla ngir rawale si diini, dara gënu ko ci jamono ji. Te mbokk yi, ñu ngi wax sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si, te moo ne sëriñ si saa su ne ñu ngi wax ak politiciens yi, ñu ngi wax ak population bi, ñu ngi wax ak ñëpp. Waaye gannaaw bañ ca mënul dara nag, ñu beddi ko ñoom ñëpp, kenn ku ne dem ci sa àll bopp nag ngir rawale sa diini ak sa njaboot. Loolu rek mooy wax. Kon mbokk yi, li ñu nekkee sécurité bii nga xam ne baaxul, santé bi baaxul, saa su ne ñi ngi dégg ñoo xam ne dañ leen maam négligé ci hôpital yi ba ñuy faatu. Ñenn ñi yor seen malade amuñu benn dërëm, ñu leen di toppi ay xaalis ba seeni ruu wat wat. Ñenn ñi maanaam nekk ci njàng mi di jàng te mënuñoo am njàng mu baax. Lépp dara waralu ko lu ki jiite réew mi moo waroon a xam responsable yooyu, te dara gënuta féete kaw ci réew mi ñett yi: sécurité bi, santé bi, njàng bi. Te mbokk yi yépp ci yooyu benn bu ne yaa ngi gàllu guuse, kenn ku ne yaa ngi jooytu lu la ci dal. Kon mbokk yi, dafa am juróom yoo xam ne Yàlla dañ koo sàmmloo, waaye ñun ñu ngi koy jalgati réew mi, jalgati ca nam mu gën a ware, ñu ngi koy jalgati ci jalgati wu metti. Diine ñu ngi koy jalgati. Léegi ñi am diine lañu jël ci kofe di leen tëj, tëj sëriñ daara yi, tëj borom xam-xam yi, di leen noppiloo ak di leen yi toppee ak enseignement généraux ñuy gëstu seeni mbir. Bu dee alal, nit ñi ñu ngi nangu alali jàmbur yi, di agressé, di nangu alal jàmbur yi, te dara taxul ngir bëgg lu ñu dund. Bu dee bakkan, ñu ngi rey bakkani jàmbur, te Yàlla nee na: wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam. Ku rey bakkan, Yàlla nee na bu mën a jéggalu ëllëg, kenn mun laa tee dugg sawara, kenn mun laa tee dugg sawara, te mere naa la mere goo xam ne mbugal mu rëy laa ciy teg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala tout tànk yooyu faatu mu yërëm leen te def leen ñuy bokk ca walax ñaan àjjana ya. Suñu Borom subhanahu wa taala defal seeni wayjur te may leen leneen lu wuutu leen, lu leen wóotu, te suñu Borom def ci suñu réew mi sécurité. Suñu Borom defal ñu tawfiq ak taysiir, jubal suñuy njiiti réew bañ mën a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.